Ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Ne di gërëm tamit ñi fi teew ñëpp ci wàllu politique. Ne lu jiitu politique sax, ñoom day sama xarit lañ. Mën nañ cee lim Khalifa Sène, Pathé Thiaw, président Mbaye Tabara. Ne moom sama wëllëre la bu yàgg. Ala kulli haalin, Pape Thiam, Mor Ndaw, ñoom Galas, ñoom ñëpp, Anso, ñoom ñëpp rek. Ñe Thierno nee na ñëpp rek.
Jiitu sax ñuy politique, Cheikh samay xarit la.
Ne ñoom Cheikh Sow, lu jiitu ñuy politique, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Sant bu baax a baax.
Di sant nag, di gërëm bu baax a baax.
Di leen ñaanal Yàlla, ñoom xale yi.
Thierno ne moo ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen xale yi.
Ci seen taxawaay ci dëkk bi.
Si seen taxawaay ci dëkk bi.
Ci seen taxawaay ci jàpp bi ñu jàpp yëkkati dëkk bi, yóbbu dëkk bi nga xam te ne nii ñun ci suñu bopp loolu mooy suñu dëkk bi, loolu la ñu soxla.
Ne ci seen taxawaay ci yëkkati dëkk bi, ci yóbbu dëkk bi fi nga xamante ne nii ñoom ñii kilifa yi, loolu mooy seen taxawaay, loolu la ñu bëgg.
Ci lu bëree bëri.
Ndaxte yéen daal da ngeen leen wuutu ci lu bëree bëree bëri.
Waxtu defar bu jotee.
Thierno ne waxtu bu defar bu jotee.
Da ngay gis ñoom seen pas-pas bi ñu am.
Ne da ngay gis ñoom ñii seen pas-pas bu ñuy am.
Te xam ne fii buñ fi jaaree dafay defar.
Te xam ne fii buñ fi jaaree dafay defaru.
Boo leen gisee ci kaw loolu.
Thierno ne boo leen gisee ci kaw loolu.
Da ngay yéemu ci Yàlla.
Da ngay yéemu ci Yàlla suñu borom.
Waaw, man gis naa leen ay yooni yoon.
Ne man gis naa leen ay yooni yoon.
Taxaw ci ngoy fi ñu ngoy.
Ñuy taxaw ngoy fii ñu ngoy.
Xam ne bu ñu ci bàyyiwul dina defar.
Te xam ne buñ ci bàyyiwul dana defaru.
Kon nag ñu sant Yàlla, sant leen tamit.
Thierno ne kon ñoo ngi sant Yàlla, waaye ñoo ngi leen di sant itam.
Incha Allah ala kulli xaalin, xale moom loolu rek lañ koy doyee.
Ne insha Allahu ala kulli haalin, xale moom loolu rek lañ koy doy.
Xale rek moo mën a defar.
Xale rek moo mën a defar.
Mag dafay tette.
Mag moom day tette rek.
Ndax xale lay tette.
Ndax xale lay tette.
Tette xale bi.
Bu tettee xale bi.
Xale bi moo am doole.
Xale bi moo am doole.
Moo am jot.
Xale bi moo am jot.
Léeg-léeg sax.
Ne léeg-léeg sax.
Dafay fekk mu nekk ci activité.
Day fekk mu nekk ci activité.
Poos bi ci lay gën a, moo gën a diis poos.
Nee na boobaa moo gën a diis poos.
Waaw, mag ñi ñëpp ngi ci retraite.
Mag ñëpp ñoo ngi ci retraite.
Waaw, kon nag macha Allah.
Thierno nee na kon boog fa tabarakallahu macha Allah.
Li sama papa doon wax rek.
Ne li papam waajur bu tedd bi doon wax.
Mu ne jigéen ñi ak xale yi rek la ñuy dimbali.
Ne jigéen ñi ak xale yi rek la ñuy dimbali.
Yëngatu yi ngay gis yëpp.
Ne yëngatu yi ngeen di gis nit ñi di ko yëngatu.
Dimbali xale yi la rek ak jigéen ñi.
Dimbali xale yi la rek ak jigéen ñi.
Ndax mag ñi ñoom weesu nañu.
Ndax mag ñi ñoom weesu nañu.
Amatuñu doole.
Amatuñu doole.
Poos yi diisatul.
Poos yi diisatul.
Yaram yi tamit sutante na.
Yaram yi tamit sutante na.
Ñoom seen xel rek la ñuy doxee.
Ñoom seen xel rek la ñuy doxee.
Xalaat yu baax.
Ak seeni xalaat yu baax.
Di leen teg ci yoon.
Di leen teg ci yoon.
Ku ci nangu loolu nag.
Ne képp ku ci nangu loolu.
Sa àdduna dina baax.
Sa aduna dina baax. Sa àllaaxira dina baax.
Waaw, ku ci nangu mag ñi tette yi ñu lay tette.
Képp ku ci nangu mag ñi tette yi ñu lay tette.
Sa àdduna dafay baax.
Sa aduna day baax. Sa àllaaxira day baax.
Ndax fi nga toll.
Ndax fii nga toll.
Toll woon nañ fa.
Ñoom toll woon nañ fa.
Xam nañu.
Xam nañu.
Ku fa toll.
Ku fa toll.
Naka la war a mel.
Naka la war a mel.
Naka la war a dundee.
Naka la war a dundee.
Naka la war a def.
Naka la war a def.
Ba génn ci.
Ba génn ci.
Léeg-léeg bu ñu la koy wax.
Ne léeg-léeg ñu la koy wax.
Day bees ci yow.
Day bees ci yow.
Bu fekkee dafa bokkul ak li nga soxla.
Bu fekkee ne bokkul ak lii nga soxla.
Soofantal.
Nga xaw koo soofantal.
Mais boo demee ba ci kanam.
Waaye boo demee ba ca kanam.
Di nga xam ne liñ la doon wax.
Da nga xam ne lii ñu la doon wax.
Moo gënoon fuuf ci yow.
Moo gënoon fuuf ci yow.
Kon nag ñu sant mag ñi.
Thierno ne kon ñu sant mag ñi.
Mais vraiment ñu gërëm xale yi.
Waaye nag vraiment ñu gërëm xale yi.
Ala kulli xaalin, ni ñu ko waxee.
Ne ala kulli xaal nii ñu ko waxee.
Tey Baye Waly moo xewle.
Tey Baye Waly moo xewle.
Baye Waly tamit sama diggante ak moom, xalifa mii moom moo tax.
Ne gannaaw Yàlla sama diggante ak Baye Waly, xalifa seen mi moo tax.
Waaw, moom sama wëllëre la, sama xarit la.
Ne moom sama wóllëre la, sama xarit la.
Bëgg na ma.
Bëgg na ma.
Soxla na ma.
Soxla na ma.
Waaye bunt bi.
Waaye buntu bi.
Xalifa moo ko
Xalifa moo ko ubbi.
Kooku tamit ñu gërëm ko.
Kon ñu gërëme ko ko.
Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man lam yashkuri sabab lam yashkuri naasa.
Naam.
Képp ku santul sabab doo sant nit.
Yonent bi nee na képp ku santul sabab doo sant nit.
Wa man lam yashkuri naasa lam yashkuri Allah. Képp ku santul nit doo sant Yàlla.
Képp ku santul nit itam doo sant Yàlla suñu borom.
Ah, mooy li jogal wax léegi rek.
Mooy li jogal doon wax léegi.
Ah, kon nag ñu sant ko bu baax.
Kon ñoo ngi koy sant bu baax.
Gërëm ko.
Di ko gërëm.
Sant Baye Waly nag.
Di sant nag Baye Waly.
Moom moo xewle.
Baye Waly moom moo xewle.
Ko am na ku ko wax sànq.
Ne ni ko chef de quartier waxee.
Waaye li ñuy wax ci moom.
Ne lii ñuy wax si Doon nañ ko wax si président.
Mën nañ ko wax ci président. Mën nañ ko wax léegi ci moom.
Ne léegi doon nañ ko wax ci moom.
Mën nañ ko wax ci moom.
Ne mën nañ ko wax ci moom, moom Mbaye Tabara.
Ko ci politiciens yi fi nekk.
Wax ko ci mbooleem politiciens yi fi ne.
Moom ku baax la.
Moom ku baax la.
Jàmbaar.
Jàmbaar la.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ku baax la.
Ku baax la. Jàmbaar la.
Ku yaru la.
Ku yaru la.
Waaw, loolu moom mën nañ ko seede.
Ne loolu wax dëgg Yàlla mën nañ ko seede ci moom.
Baye Waly fekk na ma fu nekk.
Ne Baye Waly mii fekk na ma fu ne.
Moom fekk na ma foo xamante ne kenn musuma fa fekk.
Ne moom mii fekk na ma foo xamee ne kenn musuma faa fekk.
Kenn.
Kenn musuma faa fekk.
Barki démb rek maa ngi koy wax.
Ne barki démb rek maa ngi koy wax.
Waaw, te daf ma woo am soxla bu jàmp.
Te daf maa woo am soxla bu jàmp.
Ma ne ko fi ma nekk nii de.
Ma ne ko fii ma nekk.
Mbindeef musuma fi fekk.
Mbindeef musuma faa fekk.
Waaye yow de.
Waaye yow de.
Dinaa la ko tegtal.
Dinaa la ko tegtal.
Ba nga yegg si.
Ba nga yegg si fekk ma.
Te noonu la demee.
Te it noonu la demee.
Waaw, bi ma fay ñëw xam naa ne gisuma kenn.
Ne bu fay ñëw gisuma kenn.
Kenn.
Wala fekkewu fa kenn.
Xam naa dafay wax ne fii moom mbaa ay jinne ñëw.
Wala lu fi ne.
Waaw, mbaaxaayam moo Ak yaroom.
Ne mbaaxaayam a toll noonu. Ak yaroom.
Waaw, moo tax ñu fonk.
Moo tax it ñu fonk ko.
Lépp lu muy yëngatu.
Lépp lu mu yëngatu.
Buñ ko yëgee.
Buñ ko yëgee.
Dinañ ci def suñu wàll.
Danañ ci def suñu wàll.
Waaw, ci li mu nekkee.
Ci lii mu nekkee.
Dinañ ci def suñu wàll.
Dinañ ci def suñu wàll.
Ba mu yëg ne.
Ba mu yëg ne.
Ñu ngi ci wetam.
Ñoo ngi ci wetam.
Waaw, kooku tamit ma seedal leen.
Ne loolu it ma seedeel leen.
Seedal ko mbooloo mi.
Seedeel ko mbooloo mi.
Ne moom ku ma fonk.
Ne Baye Waly mii ku ma fonk la.
Ku ma bëgg la.
Ku ma bëgg la.
Waaye man tamit.
Waaye man tamit.
Fonk naa ko.
Fonk naa ko. Bëgg naa ko.
Jàpp naa ko.
Jàpp naa ko.
Jàpp naa ko tamit téeméeri loxo.
Jàpp naa ko it téeméeri loxo.
Ma seede ko fii.
Ma seede ko fii ñëpp.
Du wàllu politique.
Ne li may wax ni du wàllu politique.
Non, du wàll sax ñoom fi ñu nekk ci wàllu politique.
Du ñu wàll ñoom fi ñu nekk ci wàllu politique.
Waaw, du loolu moo tax ma jàpp.
Du loolu moo tax ma jàpp.
Waaw, Baye Waly bu génne woon fii sax dem feneen tamit du tere dama koy jàpp.
Ne bu génn woon fii dem feneen it du tee dama koy jàpp.
Yàlla dogal.
Loolu Yàlla dogal na ko ba noppi.
Donc jàpp bi ma ko jàpp.
Thierno nee na jàpp bii ma ko jàpp.
Wàllu li muy yëngatu ci APR.
Du wàllu li muy yëngatu ci APR.
Wala nekk ci frère ci wetu monsieur le maire.
Wala nekk ci wetu monsieur le maire.
Wala nangam, Weesu na foofu.
Wala nangam, déedéet. Ne weesu na foofu.
Waaw, loolu bëgg naa seede ko.
Nee na bëgg naa koo seet.
Xam fi ma ko teg.
Ngeen xam fii ma ko teg.
Waaw, te tudd bi.
Te tudd bii.
Daanaka man maa ko njëkk yëg.
Daanaka man mii maa ko njëkk a yëg.
Lu nekk def na ko.
Lu nekk def na ko.
Pour ma yëg.
Pour naa ko yëg.
Parce que dafa changé numéro.
Ndaxte daa changé numéro.
Te amatuma boobu.
Te amatuma boobu.
Lu nekk def na ko.
Lu nekk def na ko.
Man maa ko njëkk yëg.
Maa ko njëkk a yëg.
Terewul bi ma ko yëgee.
Terewul bi ma ko yëgee.
Bàyyi yitteem yëpp.
Daa bàyyi yitteem yëpp.
Ñëw ba kër ga.
Ñëwaat ba kër ga.
Bi mu ñëwee fekk ñuy wasifa.
Bu mu ñëwee fekk ñuy wasifa.
Mu ne ma est-ce que mën naa ñëw léegi?
Mu ne est-ce que mën naa ñëw léegi? Ma ne ko ñëwal.
Ñu jullee timis di wasifa.
Ñu julli timis di wasifa.
Keroog foofu la nekk.
Keroog foofu la ne.
Ba fekkee wasifa.
Ba fekkee wasifa.
Ba ñu ñaan.
Ba ñu ñaan.
Xam nga tijaan yi rek.
Xam nga taaliba Seex.
Day jël temps.
Day jël temps.
Waaye dafa neex nag.
Waaye dafa neex.
Dafa neex.
Mu ne ko Tey de.
Ma ne ko Baye Waly tey de. Tey de moom am nga ñaan bu rëy.
Ñaan bu rëy.
Macha Allah.
Tey moom sa affaire baax na.
Waaw, te noonu la ko defee.
Te noonu la ko defee.
Toog ba lépp pare.
Toog ba lépp pare.
Waaw, ñu defal ñaanu xalifa yi.
Ñu defal ñaanu xalifa yi.
Sëriñ yi.
Defal ñaanu sëriñ yi.
Mu am ci ñaan moom Ñu doog a waxtaan.
Mu am ci ñaan moom it. Ñu doog a waxtaan.
Ci lu yàgg.
Ci lu yàgg.
Ci mbir mi.
Ci mbir mi.
Kon nag.
Kon nag.
Nit ku la faalewul.
Nit ku la faalewul.
Ku la yëgul.
Ku la yëgul.
Du la defal loolu.
Du la defal loolu.
Waaw, ni mu mel ci man.
Ne yonent bi newoon na.
Boo leen di tànn tur.
Boo leen di tànn tur.
Na nekk tur yi nga xamante ne ni.
Na nekk tur yi nga xam ne.
Dafa am Abdullahi.
Dafa am Abdu. Dafa am Abdu.
Mooy ay Abdullahi.
Mooy ay Abdullahi.
Abdul Mutalib.
Abdul Mutalib.
Abdul Hamid, Abdul Hamid.
Abdul Hamid.
Abdul Shakur.
Abdul Sakur.
Quddus.
Abdul Qudus.
Majid.
Abdul Majid.
Abdou yi ba mu jeex.
Abdou yi ba mu jeex.
Su fekkee mënul nekk.
Buñ mënul nekk.
Na nekk Muhammad.
Nan fekk nekk Muhammad.
Muhammad, Muhammadul Habib.
Muhammadul Habib.
Abdul Mustafa.
Muhammadul Mustafa.
Abdul Fattah.
Muhammadul Fattah. Muhammadul Sakur.
Muhammad yëpp rek.
Muhammad yëpp.
Te moom tànnal na ko Muhammad.
Dem tànnal na ko Muhammad.
Waaw, loolu nag.
Loolu nag.
Tur bu rëy la.
Tur bu rëy la.
Waaw, te ñun ñi ko fekkee rek.
Te ñun ñi ko fekke.
Yàlla mën nañu si defal xéewal ak
Yàlla mën nañu see defal xéewal ak Yàlla ko Yàlla dundal te barkeel.
Yàlla dundal ko barkeel. Sutura ak tawfeex.
Yàlla defal ko sutura ak tawfeex.
Faj aaju yëpp.
Yàlla faj aaju yëpp. Bi jaay na lu Ne dinaa ñëw.
Dinaa ñëw nag. Dinaa ñëw.
Dinaa ñëw.
Incha Allah.
Dinaa ñëw. Incha Allah. Waaw.
Ngeen def ñaan.
Alhamdulilah.
Waaw, asalaamaaleykum. Macha Allah, tey ñu ngi ci ngénte Baye Waly muy tudd doomam. Macha Allah, ñu ñëw fi nag suba tudd gi, nekk fekk képp ku nit ku baax rek ñëw na fi. Thierno Malick Ba bu Thierno Djibi Ousmane Ba, ku mel ni macha Allah Cheikh Bangali Sow, ànd ak tubaarkàlla macha Allah sëñ Moustapha Kunta ak notable yeeg délégué de quartier yeeg ñëpp ñëw teew, ak délégation monsieur le maire Ndiagne Diop, nga xamante ne ku ne xam na Baye Waly digganteem ak monsieur le maire Ndiagne, muy doomam di jarbaatam waaye di collaborateur am.
Ñu kontaan lool nag ci bésam bii nga xamante ne la tudd doomam bu góor bi, tudde ko waajuram. Yal na ko Yàlla def mag, ñu dund ba fekkee njariñam, dund ba fekkee ñu koy ñaanal soxna. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan bu baax nag ci Baye Waly, ndax nit ki moom, li ma ko wax sànq rek ci bâche bi, ne ko nit mën na laa booleeg lépp loo yor toroxal ba mu des sa yaru. Bu dee da nga am xaalis, mën na la toroxal bés. Bu dee da ngaa am oto bu rafet, mën na la toroxal bés. Bu dee taar, mën na la toroxal. Lu mu doon mën na la booleeg moom toroxal. Waaye nit ak ab yaram, kenn mënu leen boole toroxal. Te bàyyi nit ku yaru la, yaru ba pare am njariñ, macha Allah. Tey ku gis ni ko Njaasaan gi mu dëkk seede, muy délégué de quartier yi, muy ñi ko mag, muy ñi maaseel jamono, muy ñi muy àndal ci politique, muy ku mu doon, ñu seede ko seede yu rafet yi. Kon ku nekk war naa góorgóorlu ut seede bu mel noonu sa biiri bokk, ndax say mbokk kat boo leen rawee da nga leen di xaar, mais boo nekkee ca kanam xaaroo leen, wala ne nii laa toll, wala ne leen man nii laa mel, wala ne leen lii laa am, bu nu amee fayda fa lan lay bàyyi. Waaye Baye Waly fàttewul ay bokkam, fàttewul ay waajuram yi ko jur, fàttewul ay maamam, waaye fàttewul ay ami d'enfance am. Ku ci nekk jël na parole seede ko seede bu rafet, te ku nekk nag bés nga am, te bés bu nekk nag day nuru borom. Kon ñun kontaan nañ trop ci Baye Waly. Ma man na am jot gi bariwul, waaye moom yaram ak teraangaam ak man lu baaxam war a tax bu xew lañ dagg suñu yëpp ci te yëpp ñëw. Donc kontaan nañ bu baax, ñëpp kontaan na. Monsieur le maire Ndiagne kontaan na, ñi mu bokkal conseil municipal bu Bambilor kontaan nañu. Man damay wax en tant que communicateur traditionnel ci commune Bambilor, waaye en tant que nag conseil municipal bu nekk ci mairie Bambilor, ma bokk ak moom nag, mu yaru lool, duñ teral fu mu fekk teral nu, jox nu suñu cër. Donc ñun bu amee bés dañuy dagg suñu yëpp ñëw fekk si ko, ñaanal Yàlla soxnaam, ñaan Yàlla doom ji, ñaanal Yàlla njabootam, ñaan Yàlla képp ku mu njaboote, darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar bu baax kilifa yi fi rot si yëpp, di si jiital suñu sëriñ, suñu lépp, muy Thierno Malick Ba, nga xam ne sagu Bambilor la, di si teg suñu kilifa, suñu lépp, muy Grand Zal Diop, moom mi nga xam ne boobu ba léegi moo fi toogal honorable député maire Ngagne Diop, monsieur le maire. Kon ni ko sama nijaay Lamine waxee léegi rek, ku nekk xam na ne Baye Waly ak monsieur le maire benn lañ, waaye Olof dafa faral di wax ne góortu la mu def moom la kubéer gay xeeñ. Monsieur le maire, mbaax gi si moom, moom la ñoom Baye Waly ñuy roy ba tey ñu nekk mbaaxaan. Kon donc loolu ñu ngi ciy sant bu baax monsieur le maire, bu baax a baax a baax. Bés bii tey bésam la, waaye fu Grand Zal teew rek, sama nijaay Alaaji Lamine teew fa rek, mel na ne monsieur le maire teew na fa. Kon donc loolu ñu ngi leen siy sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm bu baax kilifay Njaasaan yëpp, ku si mel ni sëñ Moustapha Kunta, Cheikh Bangali Saw, ñoom ñëpp teew nañ fi, waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Baye Waly nag xale bu baax la, ñuy ànd ñun ñëpp ba dara dul dara, di toog di waxtaan, waaye kenn gënu koo baax suñu ñuy ànd, ndax fu ñu daje day yëkkati alalam joxe, ñu togg ay reer, def lépp, waxtaan. Kon loolu tey bu xewlee, ñun fépp fuñ mënoon a ne dañ koy bàyyi ñëw teewal ko ci bésam bii, ndax nit amul lu dul bésam, rawatina nag mu jël turu sell wi tuddee ko waajuram bu góor. Loolu ñu gën see kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Baye Waly, yàlla na ko Yàlla barkeel. Xale bii ñu fi doon tudd tamit, yàlla na ko Yàlla barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal lañ ne woon dinañ ko si sànni. Waaye tamit Baye Waly ku bëgg sëñ Abdou Karim Mbàkke la, borom makaarimal axlaa. Ànd naag moom ba Ndindi, mu yóbbu fa teraanga. Koroog sëñ Abdou Karim Mbàkke moo ñu recevoiral boppam, ñaanal ñu, yeewi ñu, mu yóbbu fa ñaari nag, yóbbu fa enveloppe. Kon donc loolu buñ ko fekkee, il faut ñu seede ko. Nit ku ne amul lu dul bésam, te nit nag ci bésam nga ko mën a seedalee lu baax li muy def. Kon donc Baye Waly, yàlla na ko Yàlla taxaw. Xale bii ñu fi doon tudd, yàlla na ko Yàlla taxaw. Di gërëm bu baax sama nijaay Lamine Ngom. Dama ne woon boo waxee rek du ma wax, waaye lii mënu see ñàkk. Bu ko defee ñu ngi gàttal kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Délégation Assane Koudiel Dia ak Libaas Ba ngir teraanga bu rëy bi nga xam ne tey Baye Waly xëyee na ko ci kër gi, muy tudd seeni doom.
Doom bi suñu doom la, yal na ko Yàlla def magum lislaam, Yàlla may ko wërsëgu ndey ak wërsëgu bàyyi. Ah, xam naa ne kon bi délégation bi amee te xam nañu li ñu bàyyi suñu gannaaw, temps bi xat na, waaye lu mu xat a xat, Baye Waly bu jëlee bés, mel na ne Libaas Ba lépp lu mu jàppoon ak Assane Koudiel Dia danañ ko bàyyi, ndax bés bi seen bés la, doom bi seen doom la. Kon nag ah, Libaas Ba, soyez bienvenu. Assane Koudiel, soyez bienvenu. Xam nañu temps bi xat na, waaye lii mënut a woon ñàkk suñu diggante ak Baye Waly.
Mbokk yi, maa leen di nuyu, ku nekk ci yéen turam ak santam, di dalal aussi gan ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi teew, muy ñi nga xamante ne nii boo waxee commune bu Bambilor, kenn mënuloo wax commune bu Bambilor te tuddoo ñi fi teew tey, parce que dañoo marqué seen empreinte, dañoo dund seen génération ci développement, dañoo jël seen temps bu bari, seen énergie def ko ci commune bu Bambilor. Tey bu ñu demee ba wax commune bu Bambilor, ñii fi toog bokk nañ ci ñi marqué seen empreinte ci loolu. Kenn mënul wax tey ci askan bi nu bokk te tuddoo ñii toog, parce que nag wama shahibna illa bi ma alim na, Yàlla moom moo ko nit ki mënoo seede lu dul li nga xam. Damay am cawarte sax di wax ci ñoom, mal du ma géwél nag, mais damay témoin, ndaxte Yàlla mu ngi wax: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Kenn du dindi li ma wax parce que Yàlla moom moo ko wax. Seen frère Baye Waly, muy sama xaritu benn bakkan aussi, chaque jour du jóg ci di leen sant, di leen gërëm, ndax nee na bu demee ba ñeme ba bëtam yi muuree ko, gindee ko ci àdduna ci politique, yéen yéen a ko teete. Assane Dia muy nijaayam lënkëb, Libaas Ba muy xaritu Baye Waly, kenn du ko dindi, muy magam, ñu koy conseiller lu baax, lépp luy jëmale commune bu Bambilor ci kanam, ñoom ñoo ngi ci. Maire Ndiagne Diop, fu mu newul ñii buñ fa nekkee nekk na fa. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla woyofal seen i yéen, ñoo ngi leen di dalal bu baax. Baye Waly nag mënul def dara te yéen bokkoo leen ci, lépp lu mu def te gisuñu leen ci bés boobu soof na. Kon bés bi tey, macha Allah, ala dawme na. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen dalal bu baax a baax. Merci beaucoup, waaw.
Doomu aadama dana doomu aadama ni ngay gënee sa nawle, booy sangu doo ko summi, muy jikko. Ah, jikko bu rafet boo ko xasee am nga bokk ak ñëpp, boo ko yorulee it nga bokk ak say mbokk kese. Mais tey da ngeen a transversal, kenn ku nekk sawar na bokk ak yéen, xaritoo ak yéen, ànd ak yéen. Loolu Yàlla moo leen ko defal, te loolu jikko la. Jikko ak borom nag pax doomu aadama la nga ko mën a seede nga fekk ko, mooy li muy jëf si boppam, maanaam li muy jëf si doomu aadama. Te Yàlla moo ne bu leen bëggee jot Yàlla, defal si doomu aadama. Ceerno mos nañoo wax ne doomu aadama moom mooy Yàlla, mooy Muhammadu, bopp bi mooy miim, yaram mooy aadama, dellu tànk yi mooy dell. Kon loolu ku koy def si doomu aadama, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi taxaw sa borom. Lii ngeen def ni tànk yiw la, ndax Baye Waly ak yéen seen njaboot la, seen genn wàll la. Ba leen solee daal la ñëw si bisam, malgré xat-xat yi ngeen nekk, ndax Abu Rakki Jibéer wax na ko léegi, dafa transversal, abu ñëpp la. Kon tey bu ñu demee ba koy ñaanal, lu mu xat-xat-xat biig rek la Alsaan di wax Libaas nekk suba, il faut ñu àgg fële ci tudd Baye Waly. Te loolu def ngeen ko, wane ne tey am na foo leen teg Baye Waly, am na foo leen teg Bambilor, am na foo leen teg commune bi, ndax Baye Waly nit la koo xam ne léegi bu doon Baye Waly démboo Bambilor, léegi nekk na Baye Waly commune Bambilor, ndax si jikkoom la moom aussi, ci la mu nàmp la. Léegi rek ba ànd ak Jibi Dia, maa ngi dajeeg moom gorom, mu ne xam nga Baye Waly sama turando baa ngi la nekk, loolu da xaw ma ko woon. Mu nekk yaayam ki jur yaayam ak son papa ñu bokk ndey ak baay, te loolu rek doy na mbokk. Kooku mooy deretam, moo ne si Alsaan mi toog, moo nekk si Libaas. Kon diggante bi yal na ko Yàlla sàmm. Kii fi juddoo ba ñu tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di Baye papa Baye Waly, yal na Yàlla may ba ñu koy ñaanale soxna, ñun ñëpp ñu fekk tal ko, Yàlla barkeel ko, Yàlla saxal ko si islam, Yàlla yokk martaba ba waajuram, yokk wërsëgam ba ëllëg mu mën ko yor ba jàppale ko.
Di gën nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xanaa di rafetlu jotaay bi. Jotaay bi, macha Allah, c'est encourageant, parce que tey jeunesse commune Bambilor ñoo fi tase, bokk benn génération, bokk benn objectif. Donc soo gisee tout à l'heure jox ma kàddu, ma ne ko nañ ko jox doyen Zal. Dañuy toujours dañuy tënku ci ndigal, mais image bi ngeen wane nii tey rafet na. Doyen Zal, soo seetloo ni booy yi toogee nii, bokk ndey bokk baay, nu bëgg benn mbir, bokk benn objectif, am benn intention ak benn vision, sa xel war na mën a dal.
Te lii la ñu soxla ci commune Bambilor: ànd doon benn, bokk ndey bokk baay, di yëkkatindoo di tegandoo. Benn intérêt la ñu am, nañu def ba commune émerger. Monsieur le maire mun nañ tey carrière am jeex na, mais tey fu mu dem fekk génération bi toogee nii, franchement dana am xel mu dal tuuti. Donc Baye Waly, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp. Baye Waly mbokk la, rakk la, jarbaat la, mais li gën a tax ma téye Baye Waly mooy Xalifa. Xalifa dafa bokk ci man te ma xam digganteem ak Baye Waly, mais Baye Waly libéré ko pour mu ñëw côtoyer ma, parce que xam na ne dërëm bi génnul gaal gi, musuma ko wax ak moom, mais nit nit rek la. Donc loolu jàppal ne xam naa loolu. Xalifa sore yoon ngeen yéen ñaar trop, mais da nga ko jël libéré ko à côté de moi, mu ñëw ànd ak man nuit et jour, fu mu war a teg tànk mu teg fa tànk, muy sama homme de confiance nag. Yàlla boole ma ak moom ba ñëpp xam ko. Kon loolu dama la koy remercier, di la sant, di la si gërëm, di leen wax ne aussi gën leen suudewu, ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay. L'avenir, c'est vous. Coow lee fi nekk nii rek, mais ni ngeen continuer, ni ngeen jógte nii, ngir Yàlla continuer leen noonu. Ku si jóg na ñeneen nekk si gannaawam, ku bëgg dara na ñëpp taxaw bëgg ko. Kon vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sunu doyen Sidi, Yàlla moo la boole si jotaay bi, moom it ku baax la. Dafa yoon la commune Bambilor yëpp ràññee ko, parce que dafa am loxo mu ngi koy dugg si biir commune Bambilor, muy bànneex, muy naqar ak lu mu mënta doon. Su dee si côté am la féete, il ne cherche pas à comprendre, danaa leen ñëw leen jël. Donc kooku aussi war na ne mu ngi si biir jotaay bi, war na ne mu ngi si biir kër gi, te si kër gi la bokk. La preuve, gis nga ko tey muy ñëw toog fekkee jotaay bi. Donc Sidi, ñu ngi lay sant di la gërëm, na nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, fi mu féete xam nañ ko. Donc Yàlla na la Yàlla dolli jàppale, Yàlla yokk sa martaba, Yàlla ubbi say buntu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Alsane Dia duñ ko sant, duñ ko gërëm, parce que Baye Waly mu ñoom ñaar doon xëccoo, xëy na Baye moo ëpp bay rek quoi, mu jël ndaw si. Su lay mu ngi noonu, affaire yaa ngi noonu. Donc ñu ngi sant ñëpp. Docteur Anne, gisuma la depuis démb ba léegi, mais war nga jot message bi. Demee dañu am cérémonie Mboro, chaque année dañ koy def. Donc vraiment suite nañ ko nga nekk à côté de nous. Ah, ñun ñëpp jubóo ngeen xamee ko noonu. Sunu xalifa la, sunu sëriñ la, sunu wasila la, moo fay ñëw te dañoo jiyanteeg moom, sasanteeg moom, Yàlla war ñu si ndam, nu am si yéene. Kon bëgg nañu incha Allah nu delluwaat bu subaa, ñun ñëpp nu bokk ndey bokk baay, dem ziyaara ko, tal ak suñuy loxo. Ci période boobu lañ toll. Wa salaam, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ngeen baal ñu àq, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay yéen tamit. Tur bi Ndeye Amy Diallo la, Ndiassane. Yëg-yëg biñ ci am mooy yëg-yëg bi ci ñëpp am, contentement, parce que ñëpp yéene nañ ko ko, ñëpp ñaanal nañ ko ko. Loolu rek lañ ko doon ñaanal, di ko wax Yàlla na ngay dund ba am doom bu góor. Yàlla may na ko tey, ñu ngi koy ñaanal mu dund ba di ko ñaanali jabar. Yëg-yëg bi ñu am ci ngénteem li nag mooy kontaan rek, parce que sunu leader la, mooy sunu leader fii Ndiassane, moom lañ fi teg, ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal. Kon su wootee bés bi, am bés bu mel nii, ñun dañ koy rafetlu, teew fi, xëy fi, ànd ak moom ba ngoon, di ko dooleel, ñun ay yaayam. Waaw, Baye avant mu nekk leader dëkkandoo la, ñoo bokk benn koñ, ñun ñu nekk ay yaayam, ànd ak moom di liggéey, ànd ak moom di liggéey ci politique bi, di ànd ak yaayam surtout. Dëkkuwaay bi ñu dëkk ak moom nag mooy dëkku yar ak teraanga, parce que moom am na yar, am na teggin, xam na nu muy comporté woo ak moroomam, xam na nu muy comporté woo ak mag ñi. Ndax ñu naan xale bu loxoom setee mu mën a ànd ak ay mag. Looloo tax ñun mag ñi heure bu jógee ñu jóg ànd ak moom, parce que ci moom la. Jox nañu respect, yërëm nañu, comprendre nañu, te mu ngi ñuy dimbali ci dooleem nag. Lu mu am rek waa Ndiassane ko moom. Soxnaam tam xale bu baax la, mi ngi si koñ bi, dëkk ak ñëpp jàmm, bokk ci mbootaay ay moroomam ak ay magam ak i goroom, mais respect la jox ñëpp. Wax dëgg Yàlla, respect la jox ñëpp. Ku mu gis yaay diw, yaay diw, kafre pare na si. Loolu lañ xam si moom. Doomam ji nag ñëpp yéene ko ko, àddina yëpp ñoo ko ko yéene, ñëpp ko ko ñaanal. Yàlla nangoo ñaan gi. Ñu ngi sant Yàlla, di sant Yàlla bu wér, di ñaan ñu dund, bébé bi dund ba am ndey ak baay, dund ba ñu koy ñaanali jabar fii, ñun ñii ñëpp ñu fekke ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Bambilor gépp, di nuyu waa Ndiassane particulièrement fi ma dëkk, Kaddu yi nag kaddu cant la ak ngërëm. Di sant kilifa ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkal. Di sant le chef du village, ndax bi may waaj a xew jël naa sama téléphone, woo naa ko, waxtaan naa ci ak moom. Di sant sunu kilifa ci mbiru politique, muy l'honorable député Ndiagne Diop. Di sant ki nga xamante ne tey bokk na ci samay wasila, muy fii ci Bambilor, muy Thierno Malick Ba, muy kenn ci man. Ma koy sant bu baax ci acte yi muy posé di ko jëmale ci sama wàllu bi nga xamante ne tey ci laa yëngu. Ndax wax na ko sànq ci baas bi, li mu wax itam dafa daw yaram. Ndax li ñuy wax rek, dañoo fekk suñu diggante ak ñoom, fekk diggante suñuy wayjur ak seeni wayjur. Kon dañu war a ñëw rek féddale kóllëre di rafetal. Kon dama koy sant bu baax. Lu ma ko wax sama soxla, lu mu xat xat xat, dina bàyyi lépp ñëw ànd ak man ci sama bés muy bu rafet. Ñu ci koy sant bu baax. Di sant Alaaji Lamine, muy kenn ci man, ndax lépp lu ma xewle dama ko koy wax te day bàyyi léppam ñëw ànd ak man ci sama bés. Kon dama koy sant di ko gërëm. Di sant sama papa di Grand Zal, ndax vraiment témoignage yi mu def rafet na. Di ko gërëm ndax moo ñu tette ci politique ba li ñu yor tey, ndombo tànk bi ñu Yàlla dénk ci mairie bi, moom moo ko yoroon. Yàlla jël ko teg ko suñuy loxo, nu fas yéene ci ànd ak moom liggéeyal dëkk bi, liggéeyal commune Bambilor, ndax loolu la ñu askan wi dénk. Di gërëm chef de quartier, di gërëm Cheikh Bangali Sow, di gërëm imam Moustapha Kounta, di gërëm ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkal ci koñ bi, ñuy samay kilifa, di samay yaay, di samay rakk, di samay mag. Maa ngi sant vraiment képp nga xamante ne tey ñëw na ak ku ñëwul, ndax ku xam jamono bi ñu toll xam ne jot amul. Ku bàyyi yitteem, même bu dee benn minute sax, teewal la ko ci sa bés, kon amoo ngërëm, da nga koy sant di ko ñaanal. Di gërëm ñëpp vraiment, di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal. Di gërëm ku ci mel ne Bàcc, vraiment lu rafet li muy wax ci man dégg naa ko, dama koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm ñoom Khalifa, di gërëm ñoom Am Diaw, ñoom Ndiaga Diop, yaa ngi dégg. Di gërëm képp nga xam tey maa ngi nekk sama wet di ma jàppale, ay Ahmed Sow, di gërëm nu mu tudd sax ñoom Cheikh. Vraiment du ma mën a lim, ndax macha Allah ni ñu mel ci man dama xamul lan la, mais nag Yàlla rek la, dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla suñu borom, ndax lépp moom la. Di gërëm képp nga xam te ne tey ànd naa ak yow ci mbirum politique bi, maa ngi lay gërëm. Du ma lim ndax bu ñu lim rek mën nañoo juum, mais Yàlla sant naa ñëpp, vraiment gërëm naa ñëpp, di wax rek ne Yàlla na Yàlla dolli sutura, ndax lépp ci la xej. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wasalaam. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne képp kuy doomu aadama, soo amoon lu la gënal sa njëriñ, bu Yàlla defee nga am ci as tuut, sa papa fekke, sa yaay fekke. Mais nag tey, comme ni ma koy waxee rek, sama maam moo ma yar, muy Alaaji Abou Souley, moom moo ma yar. Yaakaar naa ne lépp lu nekk ci man moo ko def ci man. Moom tey nekku fi, mais tey mel na ne mu ngi fi. Di gërëm koo xamante ne nag kenn la ci man, xëy na moom laa waroon a njëkke, muy sama soxna. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax vraiment def ma muñal ba bi muy bu dul dara dul dara laa àndeek moom ba tey Yàlla def ñu ànd ci teraanga, ànd ci dëgg, ànd ci ngor. Kon dama koy sant di gërëm, di gërëm sama yeneen soxna yi aussi, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ne rek waajur moom, muy bu góor ba comme muy bu jigéen ba, lépp loo ci mën ci lu baax nga koy def, yaakaar naa ne ci kanam rek nga jëm. Ki nga xamante ne tudd naa ko sama doom bi tey, muy sama papa, bi may am à l'âge de 3 ans la génn àdduna. Donc loolu tey yàgg na, mais loolu laa am tey ci lu ma ko njukkale ci yar bi mu def ci man. Loolu laa xalaat ne su ma ko defee tey fa mu tëdd tey, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem way dawlu fi ñu tëdd tey, am naa yaakaar ne xolam dina sedd. Moo tax ma jël tur bi ma jagleel ko. Moo naa ko tuddee itam kenn ci man, muy sëñ Abdou Karim Mbacke. Mais nag jàpp naa ne la ma waxoon mooy bés boo amee dara jëmale ko ci man, xool sa wayjur ndax am na ko ba pare. Bu fekkee amu ko, jox ko sa wayjur te xam ne man ne jox nga ma ko. Loolu moo indi tey ma jël tur bi Jagleel ko sama wayjur bu góor, mais xam naa ne yoon yemul ci benn, te incha Allah am naa yéene, am naa yaakaar ne bu mu Yàlla may te doom bu góor ci kattan suñu borom bi, tur boobu incha Allah moom laa koy tudde, ndax def na ci man loo xamante ne kat lu bëree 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 bëri tey du mën a toog tey di ko wax. Ndax sëriñ boo ko nuyoo mu jaar ci sa tur, li mbooloo bi bëri bëri yëpp mu jaar sa tur, kooku bàyyi na la xel. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.